Jaxasoo it dañuy mujj féewoo rek, te day yooyu day indi ci sëy ay xuloo ak i mbañante ak i pase yu bari. Ne kon nañ seet ñi mën a ànd ñu ànd. Ñu ne ñii dañoo am métier yoo xam ne moom la ñu féetewoo, métier yooyu ñoom it gàllankoor na leen ba ñoom nanguwuñoo jaxasoo ñu dul ñoom. Ñi ci des it te nekkuñu ci métier yooyu, wude yi, tëgg yi, ràbb yi, géwal yi, ñii tudde nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk formel ndoo seen bopp. Kii bokk ci fii nanguwul ñee, ñee it nanguwuñ kii. Muy aada joo xam ne dafa sax ci yenn ci réew, yenn ci réew caste yi bariwuñu, ñaar wala ñett yii bari caste, ñii seetuñu dul ethnie bi. Muy loo xam ne dafa aju ci dund gi doomu aadama yi dunde ci àdduna bi. Lislaam ñëw, lislaam dafa ñëw ngir lépp loo xam ne fekk na nit ñi di ko jëfandikoo te muy lu naqari Yàlla mu tere ko. Lépp lu mu fekk muy lu dagan rek, mooy loo xam ne aayul du farata, mu bàyyi ko na mu ko fekkoon. Lépp loo xam ne dañ koo bañ a jëfandikoo te muy la gën, mu santaane ko, ñaax ci nit ñi ne leen na ngeen ko def. Ñu dem àdduna bi, li doomu aadama di wax, li tubaab di wax naan l'homme est le produit de son terroir. Nit ki fi mu dëkk, influence bi muy subir milieu bi mooy former mentalité am, mooy former léppam. Daanaka dana dem ba am complexe lii nit ñu bari bañ a def, bu ma ko defee ñu mbamb ma, loolu ñëw gën a dëgëral caste yi. Lii aadawoo wuñ ko, wala kii ay mbokkam nee ñu ko boo defee nangam ji, boo jaxasoo ñii nu dogoo, ba yóbbu ko foo xam ne léegi ñi ñuy wax guerrier yi, ñi nga xam ne maanaam ceddo, ñu dem ba doomu soxna yi itam nanguwuñoo jaxasoo ceddo yi, ceddo yi itam xeeb koo xam ne dañ naan sëriñ rek la, sëriñ biit ne seexlu na ki ne ceddo la. Yooyu yëpp nga xam ne nit ñi ci seenu dund ci àdduna bi lañ ko sose ba mu taxaw ba mel ne loo xam ne mosu fi jóg. Lislaam nag ñëw, lislaam ci boppam lu am doole la, dafa indi ay règle yoo xam ne moo régir jullit bi. Ki nga xam ne xas na ba dugg ci cadre l'islam ne jullit la, moom li ko l'islam tere lépp war na ko bàyyi, lim ko digal lépp lim ci mën war na koo def. Li ma waxoon nag ne l'islam bu fekkee loo xam ne du am ak yàq ak lor, nga xam ne lu mën a nekk la, lu mën a kii la, mu bàyyi noona ca ña fa nekk, ñu seet nañ koy doxale ñoom. Bu dee lu mu fekk te muy lu dul dëgg, lu araam, mu tere ko. Bu dee loo xam ne lii lu gën la ci ngëm, mu santaane ko. Bu ñu seetee caste yi, xam ne jamono ko formé woon, moo ko indi woon, jamono dana ko dindi ji, jamono dana ko dindi ji, waaye bariwul ñu am courage yu bëtt ko. Léegi am na ay benn benn ñoo xam ne am nañu courage bi, am na yoo xam ne bu ñu demee ci yeneen réew ki la, waaye l'islam ci boppam santaanewul caste, saxalu ko, araamalu ko, waa obligé wu ci nag it nag kenn. L'islam caste bi mu xeex benn la, moo di l'islam fekk na njaam ci àdduna, fekk ko ci réewi arab yi, arab yi sës seen lépp ci kaw njaam. L'islam xam ne bu tëbee tëb araamal ko benn yoon, dana am rëq-rëq ak yàqu-yàqu ak i lor. Benn lor yi mu ngi aju ci jaam bi ci boppam, yii mu ngi aju ci ki moomoon jaam bi. Jaam bi ci boppam ñaare fi ñu ko jaay dëkku fi, amu fi ndey, amu fi baay, amul woon dara. Ki ko daan liggéeyloo moom ko, moo ko daan liggéeyee, moo ko daan dundal. Léegi buñ ko goreelee mu dem tumuranke, amul fu mu jëm, amul lu mu lekk, jàngul dara lu ko mën a yor, dana tumuranke. Waa ji itam amoon ku ko daan liggéeyal, mu xëy xëy ñu ne ko jaam annulé nañ ko, dootoo am jaam, te mu jëndoon ko ci alalam, te muy jaam boo xam ne sharia nangu na ko, mooy bu ñu jàppee ci jihaad, jihaad fi sabilillah. Waaye jihaad jaam yi dawal jàpp yi ak yi ñuy doom yi ñuy sàcc, kooku du jaam. L'islam fexe ba fat fi ñu daan jëlee jaam lépp ba mu des benn source rek, mooy kuñ jàpp ci jihaad. Ubbi nag bunt yu bari yoo xam ne daf cay santaane ñu goreel jaam, niki ku giñ ba noppi teeñu li nga giñ jëfuloo ko, niki ku kaafaar, ku kii ku siyaar sa jabar, naka koo xam ne dafa rey nit war a kaafaara, naka koo xam ne dafa dog ci koor war a kaafaara. Yëpp nga xam ne dañ cee yoon goreel jaam, nga xam ne bu loolu continué woon jaam yi day jeex, ndax benn bunt rek la am buñ ko mën a jëlee, mooy jihaar, te jihaar dana jeex, te it benn rek la. Te itam nag bunt yi nga xam ne mooy indi ngor goreel nit ñi day daal di bari ba nga xam ne day mujj jaam jeex. Kon dafa bëggoon jaam jeex, waaye nag jaam bi buñ ko xasee ba goreel, moo ki ko moomoon ñooy am képp.
Doomu aadama yi nag, surtout wolof yi fii ci Sénégal, bu masoon a nekk jaam rek da sëtam ba ci sëtaatam ñëpp jaam lañ leen considéré. Loolu l'islam moom dindi woon na ko ci Sayyidatuna Zeynab bint Jahsh ak Zayd Ibnu Haarisa. Bi nga xamee ne Zeynab doomu bàjjanu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, Zayd nekkoon jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi goreel ko. Xam nga al mawla, maanaam client, mooy ki nga xam ne dañ laa goreel, ki la goreeloon ba tey am ngeen lu ngeen séq, parce que boo deewee moo la war a doon, amuloo fi menn mbokk, dañ laa jaay si woon rek, xamuñu sax foo jóge. Léegi Zayd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goreel ko. Aada arab yi amoon aaday ku am sa jaam boo ko goreel itam xamuñu dem xamuñu baayam, yow la ñuy def baayam, ba nga xam ne Zayd moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goreeloon dañ koy wax Zayd Ibnu Muhammad. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xamal ko ne ko danaa dindi loolu, seeni baay mooy ñi leen jur, danaa dindi itam ku ñu goreel ñu di la jàppe ba tey jaam ba gor si du sëy ak yow, danaa ko dindi. Danaa dindi itam ñu di ko woowee ne doom diw doomu diw. Zeynab bint Jahsh fekk biñ ko mayee Zayd, xissa bi gudd na, soxla ma di sa jaar na mu gën a gàttee, mooy Zayd mi doon jaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi goreel ko may ko doomu bàjjenam mu di Zeynab bint Jahsh. Bi nga xamee ne Zayd tàggoo naag la indi tàggoo ba gudd na, tàggoo naag Zeynab, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom xamal ko ne ko ngir nga dindi aada ju bon ji, te mooy képp ko masoon a nekk jaam luñ la goreel goreel ñu di la considérer comme jaam, gor yi duñ sëy ak yow, dindi ko ni nga koy dindee, takkal Zeynab bi nga xam ne sa jaam boo moomoon moo ko ba goreel ko moo ko takkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw a am tuuti ragal, ndax mu ngi mel ne caste yi ni ñuy wax rek, courage bi nga xam ne moom ngay def ba moom ngay am ba mën a dal di sëy ak diw mi nga xam ne bokku leen caste ni ñu lay mbambeeg yooyu. Yonent bi itam ni nga xam ne loolu sax na ci xeli arab yi ak ci seeni aada, ba nga xam ne kuy woote moom dafa am yu muy war a ragal ndax woote bi, ndax lépp lu lay ñaawal wala lu ñu lay mën a xase day yàq woote bi. Loolu la ko ragalee ne du loneen woote bi muy woote te Yàlla sant ko ko, lépp lu koy échouer daf ci amum tiit. Mu xalaat xam na ne xel bu ko takkee histoire coow lu bari dana am, mu xaw a hésité, suñu borom dal ci kawam. Fa mu tàmbalee ne bu leen waxati Zayd doomu Muhammad, ne ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allahi fa in lam ta'lamu abaahum fa ixwanukum fi diini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bi walakin ma ta'ammadat qulubukum, ne ma kaana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina. Ba nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam su borom digal na ko mu takk Zeynab bint Jahsh radiyallahu anha, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di koy takk. Ñu leen ne hoo Muhammad takk na jabaru doomam. Doomam mooy kan? Jaam bi mu goreeloon, ndax noonu la ko arab yi gise woon. Benn ñu ne jaam gor gi takk na jaam bi, ñaareel bi baay bi takk na jabaru doom bi, ñetteel bi ñu ne Muhammad wàcc na kastam dem ci kast bu suufee, suufeel na boppam. Yooyu yëpp mu di coow. Zayd mi nga xam ne moo takkoon kii Zeynab, bi nga xam ne alquran mu ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko falamma qada zaydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyahim idha qadaw minhunna wataran wa kana amrullahi mafulan. Kast kon bi nga xam ne yonent bi daf koo dindi ci ndigalal Yàlla, mu jële ko ci alquran, moo di ku ñu masoon a nekk jaam ñu goreel la dootoo jaam. Fii nag ci Sénégal ba ngay dee ba say sëtaataataat dee jaam nga. Loolu moom mooy li nga xam ne l'islam dëppawul ak l'islam, l'islam d'accord ci. Yeneen caste yi ci des nag pour ñu fas ko bonul baaxul, mu ngi aju ci aaday nit ñi. Waaye nag l'islam moom bu fekkente ne li mu jàppe nawle, nawle indi na ko ci sëy. Waaye nawle mooy lan? Nawle mooy lan? Li bi ci jiitu mooy diine, na ngeen bokk diine, ngay jullit muy jullit. Bu ngeen bokkee diine, su yeboo ngeen bañ a bokk race wala ngeen bañ a bokk xeet wala ngeen bañ a bokk sax continent, yoonu l'islam néewu ca. Gannaaw loolu a nawle gi moo di bul fekk góor gu ñàkk lool nga forcé ci jigéen joo xam ne ji jigéen ju tedd la, maanaam milieu bi mu nekk permettre ko yenn yi toroxte nga obligé ko ca te du diine tax, ndax moom nee na waruñoo takk jigéen lu dul ngir ñett yi: diineem wala xasabam wala alalam. Alalam ci ñi nga xam ne bëgg nañu alal ba nga xam ne alal def na ci ñoom illa bu war a tax ñu takk diw ngir am alal. Xasab mooy li nga xam ne mooy mel ne kast yi, kooku koo xam ne yow ci sa bopp kii bëgg nga ko jaral na la ko te seetuloo yow affaire caste nekkul ci sa bopp, kii amul droit refuser ko. Waaye nag bu fekkente ne dafa amul courage le ko, kenn mënu ko cee forcer, ndax kenn mënu la forcer kenn ci mayal sa doom diw rek, ndax ñi mu ko mën a may bari na. Loolu moom même bu dul ci affaire caste bi kenn sañu ko forcer. Waaye nag L'islam moom sant ko ne ko tere kenn ngir loolu. Bu ko neexee nag bu tere kon, waaye mu mel ne rek keneen ki nga xam ne yéen a bokk caste itam, l'islam du la oblige ne la may bu la ko ñaanee bul bañ, ndax mën na am yeneen yoo cay seet, waaye nag teguñu ko ci l'islam. Buñ ko fekkee ne ñaan na ko ko mu bañ te caste bee tax, tegu ko ci l'islam, waaye lu mën a nekk la, am na ci droit, am na ci droit. Foofu la question bi noonu rek la tolloo na.
Est-ce que Sëñ Tuubaa wax na ci?
Sëñ Tuubaa, xam nga mag ñi dañoo respecté woon lool aada yi nga xam ne buñ ko dindee mu indi rëq-rëq, ngir yërëm jaam ñi, ngir xam siyaasa. Xam ngeen ne ni ma waxee léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi koy suñu borom di obligé mu takk Zeynab bint Jahsh, xam ngeen ne tiis tiis la woon. Bu doon keneen ku dul yonent Yàlla sant ko ko, xëy na du ko def, dana ragal. Ñoom itam bëgguñu woon a imposer nit ñi loo xam ne dana diis, ndax ca tàmbali ba xam ngeen ne fukkeelu nit ñi duñu murit, ndax daf doon soog a tàmbali, kuréel bu néew doonoon murit. Loolu boobu, waaye nag xamal na ñi nga xam ne yar na leen, sësoon ci ñoom, ne leen loolu du dara, ay aada la dong, waaye benn wàññeent nekku ci. Loolu pour mu dindi ko, fekk na ay géer mu di leen jàngal aw, awloo leen ñi aw ay tobarte, ay jaafira, ay ŋaray téere, ay nangam ak laam. Fekk dégg nga ñeneen ñu itam ay géer mu jàngale leen ràbb, jàngaloo ñu yeneen i géer affaire tëgg yi, ay kii yooyu yëpp def na ko pour wane ne lii du dara, ay métier rek la. Ah, kon li mu ci jëfandikoo lu leer la pour ñu xam ne esprit Sëñ Touba moo doon ne l'islam rek a takku, obligé wul nit ñi ci lii, waaye buñ leen ci obligé mën na indi rëq-rëq, ndax ñëpp amuñu courage def ko, waaye dana dañi, dana dañi.